Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal.
Ngir laayante biir ak yéen, ngir dimbali leen, waaye ngir xamal leen loo leen xamutoon. Loolu moo waral jotaay bi. Ñu ngi siyaare bu baax, di jël siyaar boobu di ko tegaat ci loxo Mawlana Sang Ñaan, mu joxal ñu ko Ibnu Cheikh Moussa Seydina Omar Cissé ak mboolem njabootu Sang Ñaan ji fi nekk. Mu mel ni kon duñ guddal ci anam boobu, ndax ndigal képp lañu ci am, ndax def gim ñu def, xamal gim ñu xamal, eggale gim ñu eggale la nam képp ñu wax ko ak suñuy moroomu jullit ak suñuy mbokku jullit. Lan moo tax loolu? Addiina nasihatu. Qulna liman qaala Allah wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li immati muslimina wa ammatihim. Yenent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne na jullit yi di laayante biir. Laayante biir googu waxtaan la. Waxtaan googu day jublu lan? Day jublu Yàlla. Laayante biir gi day ñëw ci li yenent bi wax. Laayante biir gi day ñëw ci li téere bi wax, muy Alquranul Karim. Waaye laayante biir gi dafa ñëw ci lépp lu jullit ñi bokk. Buñ ko xoolee ci anam googu, war naa leer li nga xam si day nekk ci xolub jaam, ndax Yàlla moo bind nit ba pare jël benn cër ci moom, tànn ko, wax ne boo leen ñëwee fii lay xool ci yéen, xool ndax dox na wala doxut. Biñ ko laajee yenent bi, dafa ne mooy alqalb, mooy xol bi nga xam ne moo nekk ci doomu aadama. Xol googu nooy def ba mu laab? Ndax dafa ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Suñ Borom nee na yéen a ngi ñëw ci bés boo xam ne ni vos enfants ni vos biens ne vous seront d'aucune utilité, mais sauf celui qui vient à Allah avec un cœur saint. Borom bi wax na ne ki ñëw ci moom indaale xol bu sell képp mooy jàll. Waaye mu ne qad aflaha man zakkaha, certes a réussi celui qui a purifié son âme. Jàll na, texe na ki nga xam ne sellal na ruuxam. Kon loolu dafa dellu ci xam-xam bi nga xam ne xam-xamu baatin la, la science qui étudie l'existence de Dieu. Xam-xam bi nga xam ne mooy saytu, wax la nan la fi Yàlla nekkee, wax la nu Yàlla ànd ak yow, wax la nooy def ba xam sa bopp, wax la nooy def ba jëriñoo sa bopp gannaaw ba nga xamee sa bopp. Ndax Yàlla daf fee nekk te nekku fekk dara. Jàmm na taxaw ne la kooku nga xam ne moom rek moo fi nekk, dee su ko gis, dee su ko xam, dee su fa àgg. Bu fekkente ne loolu ñu wax lu am la, lu sax la, kon sëriñ ak taalibe lu war a toxu la ci àdduna. Ndax taalibe du dara lu dul jaam boo xam ne xolam bëgg Yàlla mu ngi ci, mën na ma xam la mu bëgg ngir jëriñoo ko, mu xool ku ko ci tane, mu ñëw ne ko jébbal naa la sama bopp. Li sax ñaan di wax ne nekkut moom bind, waaye daf lay boole ki la moom. Te Cheikh Rafaay loolu la waxoon. Yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo ne moom, raasi ko jox ko say pexe. Kon kooku du ku mën a ñàkk ci àdduna, waaye des na ko tànn nag xam la suuf balaa nga cay soobu. Kenn ku nekk ci ñun wala lu bëri ci mbooloo mi Am na ci ku ñu dem wax ko ne yow mii yaa ñu doy, lan moo tax nga doy ñu? Yow la ñu yaakaar suñu diggeeg suñu borom. Waaye Cheikh Moussa li ngeen andil tey mooy njëriñ loo xam ne kenn dootu leen nax. Cheikh Moussa dafa ne daf lay jox loo xam ne kenn dootu la nax, ndax nee na naxe gi dafa yàgg, ndax tund wi ñu nekk ak tund yu bëri boo fa demee tey, sëriñ mooy lan? Sëriñ mooy borom mbubu bi. Sëriñ mooy lan? Mooy borom sant bi. Sëriñ mooy lan? Mooy borom askan bi. Te wallaahi la si laa ilaha illallah, Yàlla moo tegtale ci lu amul benn sikk ne du tànnee mbiri foofu kat, du tànnee mbiri foofu kat. Yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillahi. Bés bi ngeen di ñëw ci Yàlla, bés boobu la nga jëf nga moom, loo jëfut moomoo ko. Nan ngeen di def ba jëf yooyu ñëw, jëf yooyu baax? Mooy da ngeen di am sëriñ bu mat sëriñ, te mooy kii lay raxas ba nga set, jébbal la.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.